Abonneel ci sunu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Mais dafa am loo xamante ne nii rafetul. Dëkk boo xam ne Serigne Touba nga fa, yéen armeel yaa ngi nii, armeel yu bees yi, kii armeel yu njëkk ya, nab baa ngi koy nangu, ma nga fees dell akum ndox. Ñun waa Touba, man defe naa ne man ci loolu lañu war a focus, xool nu ñu sécurité suñu dëkk bi.
Hello guys, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, dal leen ak jàmm. Tey nag ñoo ngi fii ci place Loy Parfum. Loy Parfum nag, boo leen bëggee xeeñ ay xeet yu exceptionnel, da ngeen waaxu ndànk ñëw Harlem. Adresse baa ngi noonu ci suuf, ngeen daal di koy ma dugal ci Google Map bi. Bu ko defee di ngeen mën a agsi fi nga xamante ni moo di Loy Parfum. Bu ko defee dina leen mën a dimbali ci ay parfum yoo xamante ni dana doon lu yow exceptionnel yu doy waar, lu ci mel ni Private Gold ak ay façon wam. Boo leen xoolee lii di Private Gold, am na ay façon yu bokkul. Gisoo bii moo di Amiral Oud, mën ngeen ko am fii ci Loy Parfum. Nekk noonu it yi nga xamante ni moo di ay parfum yu doy doy waar, moo xam yu chambre yi wala yoo xamante ni yu personne, yu nit ki ci boppam, yu góor wala yu jigéen, unisex, yu leen bëgg rek am na fii ci Loy Parfum. Da ngeen wax ndànk, moo ngi fi ci Harlem 116. Bu ko defee da ngeen ko mën na am ci ay njëg yu xéewale yu ama am solo. Xeeñ lu neex da cee bokk, rawatina tàngoor bi nga xamante ni jub si ne sangu ba set, xeeñ lu neex foo romb ñëpp waaru. Ñi koy laaj ñëpp xam leen ne nag direction bi fenn rek la, moo di Loy Parfum fii ci Harlem.
Xale yii ngeen di gis nii ñoo man Touba ca kanam, ñoo ci man ndogu yii Seera Faal di def, ñoo ci man lu sëñ Touba woote, ñoo ciy njëkk. Booy, man Touba laa dëkk, nga naan waxal si làmb. Man Touba laa dëkk, dëkkuma Gàmbi, dëkkuma Fongolo bi. Booy yii ngeen gis ñu nekk ci marché Ocass bii nii, màggalu Touba gii nit mënu leen ci. Ndogu yii Seera Fall di jox, xaaj bi ay taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Ñii waa kër sëñ Daaru Asan Njaay lañ, ñii waa kër Sëriñ Saaliw lañ. Xel comme dem leen xool. Man dafa am sax lu may journée xasida yi passé, am na boo xam ne Touba la ma fekk. Daayira bi ma xam yu marché Ocass, nit gënu leen a jàmbaare. Fan lañ mën a jëlee xaalis boobu? Léegi nag bu fekkee ne da ngeen ne barrière bii ngeen def sama ginnaaw nii, bu fa kenn paase, léegi ñu nekk ci ginnaaw barrière bi nag, ñooñu amu leen droit laal leen seen bi nag. Aw coow la koy fay moo gën la koy taal. Ñun waa Touba dafa am loo xam ne xajul suñu biir. Man li Serigne Touba di tere ci dëkkam bii di Touba, amul dara lu ma ciy def. Man du ma fubal, samay tànk baaxul, du ma watu ay dégradé, du ma jël fi jàmbur, du ma tux, du ma màndi. Café Touba gii ñuy naan, ba ma xam, ba ma am ay nit ñu ma xam ñoo xamante ne nii buñ ko xëyee suba naanu ko, da leen def feebar. Damaa teel a noot sama bakkan. Man Baye Fall yii ñoom ñëpp, wala bon dee 100 lañ, 90 yëpp samay xarit lañ. Waa kër sëñ Cheikh Ndigal Fall ñoom ñëpp samay xarit lañ. Jomb naa toog fii di leen wax wax ju ñaaw wala ma koy jéem. Loolu sax man dama cee tuuti. Mais ngalawaay nañu waxtaanaat, parce que ay nit yow ku ko ci rey wala kuñ ci rey, muy ci Baye Fall yi, muy ci booy yi, kuñ ci rey ñun ñooy am gàcca, parce que dëgg ba yow yaa fay dem.
Good morning, guys. Good afternoon. Good evening, guys. Today, tey damay ñëw pour wan leen yenn genre xeetu parfum lay jaay fii. Am nañ fi ay parfum góor, am nañ fi ay parfum jigéen, am nañ fi yenn parfum yoo xam ne ay unisex la, am nañ fi ay oil. Ok guys, léegi xam ñu wan leen yan parfum mooy parfum yu góor yi yu looy di jaay fii. Yi ay parfum de góor la, yëpp ay parfum de góor, ay Black Sense. Mais damay ne wan yenn flavor parfum yoo xam ne foo ko laal coow topp la. Maa la wax loolu. Parfum yoo xam ne foo ko laal, foo romb di nga dégg: "Mais yow, what's up, man? What are you smelling? What kind of parfum nga laal?" Gars yi dañ la ko laaj. Mooy comme ça parfum bi muy Just For You bi, it smell so so nice. Maa la wax loolu. Am na nag ay référence quoi. Am na genre, am na façon bi For Me bi tim noonu la mel. Am na tamit Drame bi, Drame tamit noonu la mel. Let me smell. Waaw, oh, ni parfum bi neex na. Waaw, sama gars yi, maa leen ko wax nag, fii leen ko amee si looy yëpp ay référence parfum góor la. Am na fi ay Bossman, moom tamit kat bi noonu la mel. Am na fi ay Black Sense, mais moom dafa bëri référence.
Black Scent moo nekk bëri ay référence quoi. Waaw gars yi, léegi génn ci parfum yu góor yi, léegi dañu yóbbu si parfum jigéen ñi. Jigéen ñi am nañ seen wàll, xam ngeen loolu. Waaw, léegi am nañ fi ay parfum yu jigéen yu neex, yu yéeme, yoo xam ne tamit foo ko laal, macha Allah. Loolu kay maa la ko wax, ay parfum jigéen yu neex, yu classé, yu set, it smell so nice. Jigéen ñi seen parfum yaa ngi fi, ay parfum yu neex yu ñuy wër yëpp, looy am na ko fii. Ay référence, ay référence, ay référence, ay référence moo fi nekk. Bii noonu la mel. Waaw, oh, parfum yi neex na, parfum yu neex na. Waaw, ay parfum yu neex fi nekk. The Moment, The Moment bi parfum bu neex la, parfum bu rara ngi nii. Te xeetu parfum yu may jaay, lu ci gën a neex te am solo mooy Amérique fii kese nga mën a amee saaru parfum yu neex yi, saaru parfum yu raar yi. Te jigéen ñi dañoo bëgg lu raar, bëgg seen bopp. Kon nag yegg si leen ci looy. Léegi am na yeneen jigéen di référence yu fi nekk yi, ay parfum de jigéen la moo nekk nii, ay parfum de jigéen, ay Black Scent yi dafa am ay référence. The Moment am na ay référence yu fi nekk. Léegi nag mu yóbbu leen si unisex yi looy di jaay fii. Bii unisex la, parfum bu bees la, mu tamit parfum bu neex la. Góor mën na ko laal, jigéen mën na ko laal, mais xam naa bu ko góor ñi, waaw, oh, neex na. Mais xam naa bu ko góor ñi njëkk a laal jigéen ñi moom, jigéen ñi ñàkk nañu. Xam naa góor ñi dañ ko moomale seen bopp, te góor ñi am na si ñeneen ñoo xam ne maa la wax loolu. Waaw, bii unisex la, bii unisex la, bii tamit unisex la. Xam nga smell. Waaw, oh, parfum bi neex na. Bii tamit unisex la. Bii tamit naa la xamal leen de, fekk jigéen ñi ñoo ko njëkk a laal góor ñi, góor ñi ñàkk nañ ko. Te jigéen ñi tamit dañoo bëgg seen bopp, maa la wax loolu. Yeah, yëpp ay unisex la. Am na nag yeneen référence yu fi nekk ci biir, mais bon, oh, bii neex na, bii tamit unisex la, mais bii modèle bu bees la, bii modèle bu bees la. Am na fi yenn référence ay unisex yu fi nekk, ay parfum yu am fenn sax yu neex. Waaw, mais looy mii, ah, let me try this again. Wow, what kind of this perfume? Oh, parfum yi neex na. Waaw, so amazing, man. Oh, parfum yi neex na. Gars yi, mu ngi noonu nag, war nañ leen parfum yu góor yi, war nañ leen parfum yu jigéen yi, war nañ leen unisex yi. Am nañ tamit ay oil, am nañ fi ay parfum de chambre. Looy yëpp doo koy jaay. Ku bëgg lu neex, lu classé, góor muy jigéen, yegg si fii si looy. Adresse bi New York la, Harlem 116. Am nañ place bi mu ngi si biir place Mafal, bu ñu duggee si biir. Am na ñu nekk si état yi bëgg si parfum yi, xam naa bu ñu contacter, numéro bi mu ngi si suufu logo bi, TikTok bi, am na tamit Instagram. Bu ngeen bindee Looy, LOY Parfum Instagram, dañ leen wan parfum yu ñuy jaay. Am nañ fi ay parfum yu neex, yu classé. Sama gars yi, kon yegg si leen ak jàmm.
فلتحم قلبي عن التفات إلى سواك وعن الآفات، ولتحم منطقي عن إكثار الكلام في غير ما ترضى، وكن لي إمام.